Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree mbirub xale bu góor bii di Ahmed Ndiaye, mu di ki nga xamante ni moo duggoon kër ñoom Ousmane Sonko foofee nekk ci diwaanu Ziguinchor, di fa amal ay kàddu yu tegginu ak itam sax ba leen di menacé. Moom nag tribunal daal na koy daan weeru kaso bu nga xamante ni daf koy tëdd. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi daal, moom sax procureur li mu sàkkoon det moom moo ñu tëj ko atu kaso nag, waaye itam sax fekk nag ci at yooyee 3 weer daf koy tëdd nag, waaye moom àttekat bi daal daal dinay topp la nga xamante ni daal moo di li yoon wax, daal di koy daan weeru kaso boo xamante ni daf ko daal tëdd. Lu ci mënti am nag, moom Ahmed Ndiaye nee nañ sax jàpp nañ ko lu mat 20 fan ci ginnaaw. Moom nag sax nee nañu fii ak ay fan sax dina daal di itam daal am la nga xamante ni moom moo di liberté, ndax sax jot naa tëdd ay fan ca kaso. Dañuy itam daal di wax rek ci beneen mbir, wax itam daal ci la nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Misra, di ab raxaskatu oto boo xamante ni daal nee nañu moom dañ ko daal di fekk mu daal di génn àdduna. Waaye nag moom moomee daal ci anam bu ñaaw lañ ko fekkee mu daal di génn àdduna, ndax daal nee nañu ca benn garab bu nga xamante ni moom moo nekk ci biir këram fa lañ daal di fekk daal mu takk boom ci ab corde, tànk yi di lang, ñu daal di koy fekk nag mu daal di fay jaay daal génn àdduna. War a sax ña nga xamante ni ñoo gis loolee, ñoom ñoo arrêté ña nga xamante ni ñoom ñooñee di waa sapeur pompier. Moom waa ji génn àdduna nag di woo sax ci turu Aliou Sow. Daal liñ jot a xam ci moom, moom moo daal tas na ñaari yoon ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay soxnaam, waaye tam sax jot naa bàyyi njaboot ci ginnaawam. Ba tey jii nag mënaguñoo xam dëgg-dëgg ana lan moo waral acte boobee daal di am, waaye nag lu ci mënti am daal nag nee nañu moom mi daal nekkoon na nit moo xamante ni ku calme la woon. Lu ci mënti am daal, néewam yóbbu nañ ko ci l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Gendarmerie itam daal daal na ci ibbi ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo war a poussé moom mi di Aliou Sow di ab laveur daal di yamale fii nii ay fanam. Daal di wax rek ci opération de sécurisation bi nga xamante ni amoon na fan yi ñu weesu, 527 la ñu daal di interpellé diggante daal jàpp aljuma 21 ak samedi 22 ci weeru février bi nga xamante ni moom la ñu nekkoon, ak itam sax yeneen 711 ci ay interpellation itam loolee am na diggante 22 jëm 23 ci weeru février. Loole nag neneen sax police ak gendarmerie daal ñoom ñoo daal di lëkkaloo la nga xamante ni moom moo di seeni ay force ngir fexe daal mën a ràññee ña nga xamante ni ñoom ñooy gàmm ak ñiiraas dem. Lu ci mënti am daal nag, def ko ñaawteef yu bëree bëri te nañ leen loxo, ñeneen itam sax amuñoon ay pièces di doxantu ci penc mi. Am ci itam sax ay jigéen yu nga xamante ni tamit dañuy jaay seen bopp ak lu mel ni ñoom. Am nag itam sax ñeneen ñoom dañuy teg loxo, ñooñu daal dañoo yëngatu ci itam daal mbirum utiliser la nga xamante ni moom moo di drogue ci penc mi. Liggéey bii nag police ak gendarmerie ñoo ci ànd joxante loxo, fexe daal ba aar bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñooy askan wi. Ci itam sax yéen ay def ko dañoo def xamante ni daal jamono bii fës nañu loolu ci réew mi. Loolu nag daañu ko continuer daal fépp ci biir réewum Sénégal ngir xeex ay ñaawteef yu mel ni mbirum agression, sàcc yi ak itam sax yenn daal association de malfaiteurs yoo xam te daal dañuy xaar ba guddi daal di attaqué wu ci ay bërëbu jàmbur. Lu ci mënti am nag daal am na itam sax ay itam ndaamaar yu nga xam te ni ñoom da ngeen daal di immobiliser, ndax nag ñu bëri seen ay borom amuñu woon la nga xamante ni moom moo di ay këyit. Ñu wax itam ci grève ba nga xamante ni tey jii ci àllarba ji la war a tàmbali. Grève boobu nag ñi ko soobu rek moom moo di les anciens agents du programme Investir sur la santé de la mère, de l'enfant et de l'adolescent. Ñoom daal li leen tax a jóg rek mu daal fexe itam daal ba ñu itam daal di xeex la nga xamante ni moom moo di injustice bu ñuy dund ci li nga xamante ni moom moo di seen liggéeyukaay. Waaye itam sax yenn ci ay contrat yu nga xamante ni signé woon nañ ko depuis mois de novembre 2024 yooye nag ba tey sax ñu nekk ci itam le 24 février jotaguñ ci benn salaire. Loolu lépp nag dak nekk nag ay ñaxtu yu nga xamante ni ñoom kuréel gii nii ñu ngi koy daal di ñaawlu, war nag ñoom daal ñu fas yéene banque la nga xamante ni moom moo di seen yoxo, décrété grève illimitée fépp ci biir Sénégal ngir ñu gën leen a jox seen ak seen yelleef. Ñu àddu itam ci mbirum dem beeg dikk bi, wax ci accident bi nga xamante ni amoon na diggante Louga jëm Saint-Louis. Foofu daal ne nag ca village bu ñu naan Kër Baara Wade daal ab oto bu nga xamante ni nag modèle automatique la 7 places moom moo daal di mbëkk benn garab ba itam sax juróom ñaari nit daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu méttee métti, donte nag sax kenn ñàkku ci bakkanam. Daal neen nag accident boobee ne métti na loolu. Li ko andi nag moom daal itam Allure bi nga xamante ni moom chauffeur bi mu ngi ko doon daw waral sax yenn ci askan nag daal di génn nag ne ñoom buñ sañoon daal ñu gën leen defal ay ralentisseurs yu bëri ci tali boobee ne, ndax xaaju guddi bi daal yenn saa yi bëri na ci nag ay chauffeur yu nga xamante ni nag buñ ñëwee dañuy daal di maasale, duñu sax xool ana fan la ñuy aw. Loolu nag mooy andee sax itam nag perdre contrôle ba daal di mbëkk yenn ci ay garab yu nga xamante ni dafay daal di tegu ci kaw tali bi. Ñi ci jëlee ay gaañu gaañu ñëpp nag jamono bi sax ñoom ñëpp yóbbu nañ leen foofee ne ci l'hôpital régional bu Louga ngir saytu la nga xamante ni moom moo di seen yaram. Ñu wax itam ci mbiru étudiante bi nga xamante ni mu ngi wuyoo ki turu Nafi Diouf, moom nag nekk sax ci université virtuelle du Sénégal. Moom nag jamono bi mi ngi ci ay jafe-jafe yu métte métte métti, ndax nag neen moom daal 3 millions yu nga xamante ni nag daf ko doon liggéeyal ab patron ci ab multiservice nag, loolee la daal di jël joué ko det la nga xamante ni moom moo di pari foot. Noonu nag la daal di perdre lépp nag. Moom sax ay agissement yi nga xamante ne daal mu ngi ko doon def, maanaam comportement yu étrange nga xamante ne nag mu ngi ko doon wone la daal di itam daal feeñal boobu, ndax nag ka nga xamante ne sax moom moo ko doon liggéeyloo moo dem daal ba daal di xam ne nag comportement yu élément bi di wane fan yi daal jubul benn yoon. Noonu nag la xale boo jigéen bi sax dem ba ci yaayam ba expliqué ko la nga xamante ni moom moo daal di xew, wax ko ni daal que moom mi dafa daal di itam joué woon pari foot ak itam xaalis bi nga xamante ni moom la doon liggéeyloo. Lu ci mënti am nag moom xale bi sax nee nag noonu lañ ko daal di itam teewee ba daal di koy teewum négandiku. Donte saa nag ñoom jamono bi daal nañuy mobiliser 1 million de francs CFA ngir daal di koy rembourser ka nga xamante ni nag moom moo di Moussa Diop di patron. Lu ci mënti am daal tribunal daal daal dinay itam daal daan xale bi benn weer bu nga xamante ni daal du ko tëdd, waaye itam sax mu fas yéene nag rembourser 2 millions yu teg 20 000 ci ki nga xamante ni moom moo di patron. Lu ci mënti am nag ne lii li sax dafay firndeel rek Sénégal ndaw yu bëree bëri ñu ngi def carte xaalis itam sax yenn saa ñu bëree bëri sax buñ ko amul dañuy sàcc alal jàmbur ngir dugal ko ci la nga xamante ni moom moo di pari foot yooyee ne war a nag daal parents yu bëree bëri daal jàpp nag jot na sëkk nguuru Sénégal fas yéene itam daal gën a encouragé xale yi ci liggéey, waaye itam sax ñu fexe daal bu dee sax mën nañ dindi la nga xamante ni moom moo di yenn jeu de hasard yi nekk fii ñu daal di koy teggi ngir yombalal xale yi la nga xamante ni moom moo di xëy ñu woon ginnaaw lii di mbirum pari foot yooyee ne. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam daal ci mbir bu nga xamante ni daal dinay xew foofee ne ca quartier Diallouraay nekk nag ca commune bu Linguère. Ñoom daal itam nag démb daal nañuy yeewoo ab nakar, ndax nag li ko war a rek moom moo di benn vigile bu nga xamante ni mu ngi toll ci 52 at. Moom nag ñu ngi koy woo sax ci turu Samba Ba. Moom lañ daal di fekk moom itam daal mu daal di faat bakkanam ci benn bâtiment bu xamante nag pareegul woon. Loolu nag nee sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeurs-pompiers sax ñoom ñoo daal di yëgal koñ bi nag loolu dafa am, ndax nag ñoom lañ daal di woo ñu ñëw itam nag xool la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Moom nag anam bi nga ko fekkee sax doy na waar lool, ndax nag ab buum la jël tax ko ci ab barre de fer di lang ba ni mu daal dee ñàkkee bakkanam. Néewam nag yóbbu nañ ko foofee ne ca morgue bu l'hôpital Magatte Lô. Ñi ko fa yóbbu sax moom moo di waa sapeurs-pompiers. Lu ci mënti am nag neñ sax moom mi nga xamante ni moom moo di Samba Ba daal yenn saay xelam dafa màccul woon à 100%, ndax nag yenn saa sax dafa doon am ay jafe-jafe ci wàllum wérgu yaramu xelam. Lu ci mënti am itam saal jamono bi daal nañu bi la nga xamante ni moom moo di ab l'enquête ngir xool ana lan moo daal di andi xaru boobee ne. Ñu koy tëjee itam nag ab itam li nga xamante ni moo xew foofee neen ci diwaanu Dalifort, di faatu benn gendarme boo xamante ni daal neen moom ab garde présidentiel di wuyu ki turu Jibi Diouf, toll ci 30 at. Moom nag neen sax mi ngi jóge woon foofee ne ci région bu Fatick, foofee ne ñu naan Diohine ca Ngar Jam. Moom nag moo daal di ñàkk bakkanam waaye ci anam bu doy waar, ndax ne neen daal moom dañ koo daal di gis ni nga nag ci ab néegam foofee sax la daal di ñàkkee bakkanam. Donte nag ba tey jii daal kenn xamul la nga xamante ni moom moo andi mbir mi, waaye sax neen moom mi jotoon naa tàggoo ni que dafa war a génn ba sax loolee ne la ay jegeñaaleem yaakaaroon. Gannaaw boobu nag lañ ko doon woo téléphone am nag kenn jotu ko, ba am sax kenn ci ay xaritam yoo xamante ne ñëw na daal di itam ibbi néegam gis ko mu daal di ñàkk bakkanam. Noonu nag lañ daal di woowee sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeurs-pompiers ak itam sax ñi di takk der yi ngir ñëw def constat wu mbir mi. Lu ci mënti am nag jamono bii ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xool ana lan moo daal di sabab faatu bakkan boobee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon yenn ci ay ponk yi nga xamante ni tey jii andi nañ leen ko ci seen revue de presse. Am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour.
Mbokk yi, mu ngi noonu, yéen a ko doon laaj, agsi na seen agence de voyage Xisaar Voyage. Ren nag fas yéene leen proposé spécial umra ci biir weeru koor gi. Départ bi war a nekk 17 mars, waaye itam nag retour bi war a nekk le 1er avril, incha Allahu taala, ci weeru koor ren gii. Yóbbu leen ngeen def umra bu mucc ayib. Dañuy ànd ak yéen, yéegal leen nag ci avion Air Turquie bi nga xamante ni nag mooy lëmbee jamono, yóbbu leen ca Madinatul Munawwara, ngeen dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen jógee foofu, ñu duggal leen ci ay bis yu mucc ayib, yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama, ngeen jàkkaarloo Kaaba gi, waaye itam loose leen ci ay hôtel yu mucc ayib, 4 étoiles ak 5 étoiles. Loolu lépp nag Xisaar Voyage di ko defee ci 2 350 000 francs CFA. Mbokk yi nag itam ko ne xam ne nag weeru koor lii di ndogg ak seen xëdd yëpp, tabaarakallahu, ñoom ñoo leen koy gérer. Waaye itam nag ci wàllum umra bi, boole leen ak ay borom xam-xam yu nga xamante ni nu ngeen ko bëggee noonu leen lañ koy defalee. Kon mbokk yi, weeru koor ren ji Xisaar Voyage fas leen andil promo bu am solo, mu di spécial umra, yóbbu leen ngeen dem jaamu ji Yàlla, waaye itam nag ngeen dem ziyaare gi seen soppe fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ànd ko tamit ak ay surprise yu am solo, dina leen jox la nga xamante ni moom moo di ay dalluwaay yu am solo ak itam cadeau bu ngeen paree. Loolu lépp daal ci 2 350 000 francs CFA. Mën ngeen leen woo ci 78 176 34 34 ba 78 178 34 34. Issar Voyage ànd ak yéen ci weeru koor ren gi. Issar Voyage moo leen di may seen fait divers tey bi. Mbokk yi nag, mu ngi noonu, suñu fait divers tey dañuy ñëw ak yéen ci benn maanaam histoire bu nga xamante ni nag ki ñu ko envoyé, ndeysaan, yàgg nañ cee topp. Waaye xam nga yenn saa nag nit bu ko mbir ñoree, il faut que itam nag ñu dimbali ko, ndax peut-être moom itam dina soxla ay conseil, waaye itam sax dina fi jaay itam nag ñaax ñu bëree bëri ci ay nit. Ndax waa ji moom mi ngi ci réewum Sénégal fii, wala dañ ko beddi, te pourtant nag tolloon na jamono bu nga xamante ne nee na lépp luñ daan def dañ koy yëgal, lépp luñ daan def dañ koy aviser. Waaye peut-être tey itam daal nee na dem na ba jamono daal di koy njett, mënatul xam sax lan moo xew exactement. Ndax nee na itam dafay ñaax rek nit yi nga xamante ni dañuy bàyyi xel, ñu xam ni nit ñi boo amee rek yow seen xarit nga, waaye boo amul daal li Yàlla xam doy na. Nee na moom dafa doon taaba taab muy xaar tànku tubayam, ndax nee na bi mu xamee que daal moom jàng na ba am la nga xamante ni moom moo di ay liggéeyasaam, waaye nag tëw am liggéey. Nee na ci la commencé daal di dugg ca la nga xamante ni nag moom moo di mbirum commerce. Waaw, neen ci la commencé mbuus ay omom di jaay, xam nga rek wëraanu dëkk dëkkaat yi wala fa nga xamante ni fa la dëkk. Bu xëyee daal ciblé benn zone ngir dem fa daan dooleem. Te nee na nag moom début bi sax dafa metti woon, ndax xam nga nga jàng ba amoon yaakaar ni kat tey jii niveau bi nga àgg fa nga war a dem moom moo di ci bureau yi, waaye nga xam ni daal instant bii sa wërsëg nekku ci nag. Mu ne comme que moom góor la, mënul toog, mu ne kon na dem engagé wu rek ca la nga xamante ni moo di commerce. Nee na nag jaayam omo boobu sax demoon na sax ba dañ ko doon wooyee diw omo, tellement que ñu bëri sax sabotage moo leen ci dugaloon. Et pourtant nee na ma man am naa ay mbokk yu bëri xaalis, mais xooluma loolu. Li ma taxoon jóg rek moo di fexe daal ba ñu xam ni que man je gagne bien ma vie et je gagne dignement ma vie. Waaw, loolu nag moo tax mu waxee noonu. Mu ne nag bi ko Yàlla ibbee nag ci omo bi rek, mu dem ba commencé dajale ba am nag benn cantine bu nga xamante ni dafay jaay ravitaillement ca marché bu nga xamante ni mi ngi ci gox boobu mu dëkk. Bon, par la suite nee na nag mu commencé xam ne nag léegi nag moom commencé naa sampu, ndax samp bi mooy léegi dafa yoroon di wër, léegi commencé naa am boutique, dem ba xam nga rek xam lente ak itam yenn commerçant yi, ba itam sax ñooñu yenn saay bu ñu toogee soxla dara dañ koy woo ngir mu ñëw andil leen la nga xamante ni moo di marchandise. Nee nag bi mu defee loolu un an, 2 ans, ba xam ni kat léegi kon affaire bi mu ngi élargi wu, mu xool benn cousin am, ndax nee na moom ay rakku yu jigéen rek la am, moom benn doom bu góor la ci yaayam. Nee na mu xool benn cousin am bu nga xamante ni mu ngi jóge woon ci diwaanu Louga, ñëw ci moom di ko jàppale ci liggéey bi. Nee na aussi cousin bi xam nga rek nekk ko nga xamante ni daal au début amoon na ci moom confiance, ndax xam nga yenn saay rek ndeysaan boo ñëwee di.
Boo ñëwee di liggéey tu ci njëlbéen ba da ngay wan ne da ngaa bëgg liggéey. Nee na moom itam mu dem ba am ci moom confiance ci cousin am boobee. Nee nag liggéey bi di dox ba finalement sax yaayam ne ko daal comme que léegi nag yaa ngi ci dara, il faut que nga takk soxna. Nee nag yaayam ne ko man maay takkal ndax man sama turandoo diw mi ngi dëkk ci suñ dëkk dëkku sàngam, sama mag moo ko jur, kon kooku rek laay takkal. Mu ne bon, comme que itam lépp rek ay waxu waajur la, mu ne il a accepté, mu daal di accepté sëy boobu. Nee na sax moom dafa ni yaayam bëgguma xew, kon dañ koy def rek ci manière nu mu gën a simple, ñu may ma ko rek mu sëy si, ndax man damay liggéey te tam awma temps pour yàq ak yooyu. Pour rek wane ni que nag moom dafa nekkoon nit ku nga xamante ni nit ko engagé wu la, waaye tam tamit nit ku bëgg a réussir ci dundam la. Yenn yàq yi sax moom nee na loolu nekku ci. Bon, nee na ñu may ko soxna rek affaire yi mel ni lu ubbeeku. Nee nag c'est par la suite nag da daal di gagné benn marché boo xamante ni daal benn produit bu ñu doon dugal Sénégal. Nee na benn produit bu nga xamante ni daal dañ ko doon dugal Sénégal. Nee na moom mu gagné marché boobu nag, daal di koy gagné, am ci millions yu bëree bëri. Nee na nag foofu nag la coow li commencé, ndax dèjà nee na moom ay mbokkam sax yu nga xamante ni xamu leen woon, ñooñu ñoo ñëw ci moom, ñii ay góor xam nga rek, ñii ay jigéen. Bu ñuy ñëwee semaine bii ne ko kat grand, xam nga rek dama bëgg nga dimbali ma ci liggéey bi, nga jox ma benn place ma yor ko. Mu ne moom itam comme que développement rek la gëm, liggéey rek la gëm, il faut que daal mu jàppale ña nga xamante ni ñoom la bokkal, ndax nee na tey jii bala ngaa jox jàmbur nga jox sa mbokk moo gën. Mu ne kon comme que nag léegi moom ci produit bi nga xamante ni mu ngi ko doon am mu dugg Sénégal yaatu na léegi, il faut que mu élargir ko. Maanaam tey jii lu mel ni Ziguinchor mu am fa ku ko fa nekkal ci mbokkam, lu mel ni Thiès mu am ku ko fa nekkal, yaa ngi dégg, lu mel ni itam daal yeneen dëkk dëkkaan daal mu am ñu fa teg. Bu ko defee léegi moom produit boobu léegi moom ci dëkk dëkkaan bu nekk dafay am dépôt. Mais nag xam nga rek mbir yi commencé dox, mu dem daal ba sax moom mënatul xam sax moom ñaata boutique la am, tellement que affaire yi dafa doon dox carrément. Nee nag par la suite nag soxna si xam nga rek toog ay at amul ak moom doom. Mu ne kon il faut que mu takk ñaareel, comme que nag moom def nañu ay temps amuñu doom, mu ne ko damay takk ñaareel. Yaa ngi ne ko waaw, da ngaa war a am doom, ndax itam da ngaa war a am ñoo xamante ni ñoo lay doon. Mais cette fois-ci nag nee na moom takkul mbokkam. Nee nag moom bi mu takkee ñaareel daal la mel ni que lépp dafa bouleversé wu, ndax dafa takk ñaareel rek carrément lépp daal di taxaw ci moom. Ndax femme bi dafa ñëw nekk femme bu jàng, xam nga rek daal di koy coaché ne ko xam nga rek yi xew léegi il faut que ma manager la, il faut ma defal la marketing yi. Nee na moom yooyu xamu ci woon dara, dafa jàpp ne comme que itam daal mbiru tubaab la, am na nu muy formaliser la nga xamante ni moom moo di entreprise am, lépp dina gën a dox. Nee ndekete nag jabar ñaareel bi daal jël na ay pion am teg leen ca la nga xamante ni moom moo di boutique yooyu. Maanaam mbokkam, propre mbokkam daal ñoo dem di comploter ak soxnaam boobu. Ñoom sax dañuy jékki-jékki rek kenn ci ki koy liggéeyal daal di koy porter malade, xam nga rek ne ko damay dellu sama dëkk. Nee na ndeke boobu day fekk nag ñooñu ci boppam ñoo comploter ak ñaareelam daal di jaay boutique boobu dem seen yoon. Daal nee na day jékki-jékki rek moom itam du xam sax lan moo ko téye, day mel ni daal ku ñu sëf, day mel ni ko ne daal dañ koo yeebu ba mu dëgër, du sax am envie dem ci bërëb yi nga xamante ni moom lay liggéeyee. Xel mi itam dem ba nga xamante ni moom dañ koo limité, ndax nee na moom toog na ba benn instant sax moom soxnaam bi nga xamante ni mooy aawam jot na ko wax ne ko yow lan moo xew, gis naa ni depuis bi nga takkee ñaare ba léegi da ngaa changé. Nee na sax xawoon naa yuuxu soxnaam boobu, mais bon nee na temps yooyu xam nga rek peut-être dafa ànduloon ak sagom. Mais daal nee na daal moom dafa xëy benn jour rek mel ni ko xam ne dañoo wëlbati xelam pour mu xamaat ni que moom maintenant il est en forme. Nee na mu def tournée boutique bu mu dem ñu ne ko mais sa mbokku sàngam léegi nekkatu fi, keneen moo fi nekk, alors que kon xam na ni que kon maanaam kon ñaareelam daal moo def pion comploté ak ay mbokkam yooyee nga xamante ni ñoom la placé ci seen boutique yooyu. Nee na ñooñu dem yóbbu xaalis, femme bi tam teg fa ay éléments, mel ni daal léegi moom boutique yi. Neen daal moom mu commencé nag di am ay problème. Nee na bu xëyee génn xam nga rek di miir, mu mënatul doxati, mu feebar nag. Nee nag daal ci feebar boobee, en plein feebar boobu la ko ñaareelam bi ñaan baat, ne ko il faut que nga may baat, ndax nag wax dëgg fa yàlla nag man moom mënumaa sëy ak koo xamante ni day tëdd feebar, te man ni ma mel nii moom rus naa toog ñu naan ma kii jëkkëram mu ngi ci lal hôpital tëdd. Bon, nee na moom itam comme que instant boobu mënu ci woon dara tamit, il a fini mu woo yaayam, yaayam ne ko ah comme que loolu la bëgg may ko ko.
Ndekete yow daal moom nee na li ko teg jamono, li ko métti jamono bi yëpp, ay mbokkam ñoo ko yóbbee. Xam nga itam histoire bi yenn saa ñoom ni ñu lay expliquer rek noonu ngay waxaatee. Nee na moom li ko métti yëpp ay mbokkam ñoo ko teg, ndax moom day wax Sénégal dañuy naan jeunes yi dañoo bëgg liggéey, mais tey jii mu jox ma ci misaal ne ma da nga gis jeune moo ne tey jii kat mën na dal oto, propre frère am jox ko oto, jox ko ko pour mu koy liggéey. Mais nee na daal en retour tey jii jeunes yooyu yi seen frère di jéem a aider pour ñu am projet bu baax, ñooy dem ba dóor seen ay frère ba kenn du leen déggaat fenn, soit ñu dem sax ba naan oto bi jaay nañ ko wala sàcc nañ ko. Nee na kon daal moom ci misaal lépp lu ko naqari jamono bi, nee na tey sax moom bu ndékkee balaa añ Yàllaa xam, te lépp nag li ko ko yóbbee rek moo di ay mbokkam. Neen daal kon day conseiller ñi nga xam te ne daal yor nañu alal, nañu def nànk bu baax a baax, xam ñan la ñuy dénk seen ay yëf. Neen nag moom wax ko ngir jaxase, waaye moom li mu dund rek mu nekk expérience bu nga xamante ni tey jii dund na ko itam bañ mu dal ñeneen ñi nga xamante ne dalagu leen, pour ñu prudent bu ñu amee xaalis itam daal bañ a yàq, gérer ko seen bopp, xam bu baax a baax itam fa nga xamante ni fa lañ koy dugal. Nee na itam mu yokk ki tamit, xam naa lii moom góor ñi la sànniwaale xeer. Nee na tamit maanaam ku ci am sa aaw bu baax, nee na ku ci am sa aaw bu baax bul dugg ci ñaareel, ndax nee na ñaareel yenn saa yi bu ñëwee dañuy def xam nga rek ñëw daal di dëppati carte gi. Loolu nag moom xam naa ni moom ñaareel moom dañ may jéggal, ndax moom dañ maa yóbbanti rek may wax bala ñu maa sànni xeer wala di ma boycotté wala ñu may 72 heures. Kon mbokk yi daal kii peut-être lii moo nekkoon la nga xamante ni moom mooy histoire am, ndax ñun itam suñu toogaay fii moom moo di képp ku wax rek dañ la ko jàlleel. Moom sax dañoo bëggoon teg voix am, waaye neen dama la ko ñaan bu voix bi jàll, waaye daal li ma la ko waxee nii waxal ma ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa revue de presse fait divers. Dem itam sax xam nga rek ba ni daal moom itam bokk na ca ña nga xamante ni comme ni ma koy waxee chaque jour bu fajar jotee daf ñuy bàyyi xel ngir rek gën a am ay jàngat ca la nga xamante ni moom moo xew ci biir réew mi ak li ko wër. Kon mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers, ànd ko ñun comme ni ñu koy defee bis bu nekk rek. Nuyu leen fu waaye nekk rek itam mbokk yi, waaye itam nuyu bu baax a baax suñu yaayu émission bi di Ajaratu Sukay Diouf depuis Mbour 1 Thiès, wetu pharmacie Mame Diarra. Moom nag ndeysaan nuyu ko bu baax a baax, jaajëfal ko, ñaanal ko Yàlla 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 guddal fanam, ndax moom bu ñuy ñaan rek itam incha allah rabbina yaakaar naa ni njëriñ la ci ñun ñëpp ñuy déglu, ndax mag bu toog fajar di déglu di ñaanal ñuy déglu, kon loolu baax na macha allah. Nuyu itam bu baax a baax alaaj Maodo Mbaye, nuyu itam sama jigéen bopp soxna Jaata Clarisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ah moom itam kontaan naa trop ci moom, ah ak sama itam jigéen bopp soxna Aminata Dieng depuis Maroc, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam bég nañ lool ci moom macha allah. Nuyu suñu papa alaaj Mamadou Soumaré, ah waaye itam tamit mention spéciale suñu papa alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, nga xamante ni moom bis bu nekk rek dina joxe xalaatam ci fait divers yi. Yenn saa sax nit joxe maanaam la ko nakari mu ne ma diwkat nangam ak nangam na defee ni, te itam yenn saa maanaam sax buñ ko jàllalewaatee encore loolu nit ki di ciy gis njëriñ. Kon nag loolu mooy objectifu la nga xamante ni moom moo di émission bi, ndax tey jii yéen ñëpp seen xalaat dafay daal di compter, amaan tey jii mën ngeen ci sauver ay nit yu bëree bëri. Kon moom itam nuyu ko bu baax baax, nuyu itam sama sëriñ Sëriñ As Diop, moom nag sëriñ bi daf koy bañ, waaye nag moom mooy sëriñ bi, ñooy taalibe yi, nuyu ko bu baax a baax macha allah. Nuyu Abdourahmane Diop, moom nag dafa réer, Abdourahmane Diop daal koo gis na ma ko wax ndax dafa réer, moom daal xam naa ne daal depuis bi mu fi ñëwee ba léegi daal dafa réer, waaye noonu la yenn saa yi tëy la. Nuyu xaj Modou Samb ak itam soxnaam soxna Oumy Mbodj, ah Alim Badara Cissé ca Bologna, xaj Mansour Kébé maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Souleymane Camara suñ fidèle internet, nuyu ko bu baax a baax. Xaj Maodo Anne sama doom baay depuis États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kii Aliou Diaby la, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Pape Sène merci beaucoup, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Kevin Massé maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Medine Diop depuis Brésil, waaw Oustaz Medine Diop foo nekkoon dama laa gëj a dégg fan yëpp maa ngi lay jàmbat. Yaag Matar Sarr maa ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah. Pape Cissé maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Cheikh Sall 70 90 moom itam maa ngi ko nuyu. Ousmane Diop 41 10. Milk Faye, ah Milk Faye nag bul wax lool. Xam nga nag yenn saa yi nit ñi dañuy yaakaar ne que ñun dañ fi toog toogaayu nguur waa opposition, déedéet. Ñun franchement parlant ni ñu bëgg rek moo di joxe xibaar yi ni mu mel, maanaam ñun les faits rek la ñuy wax, waxuñu ngir parparloo. Kon itam loolu itam yenn saa yi dañuy bëgg rek nit ñi gën ko bàyyi xel, bala itam xam nga ñu bëree ba dañuy yaakaar ne kat taskatu xabaar dañ fi nekk ngir toogaayu diw, déedéet. Ñun tooguñu fi kenn, ni ñu bindee information yi noonu lañ koy joxewaatee pour itam rek nit ñi xam lan moo xew. Loolu itam leeral la woon pour rek ñu wax ko. Nuyu leen baax baax itam ku ci mel ni Lazium, Lazium Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, maa ngi gis xeer yi nga saan dem paa bi de, ah, borom drinke. Nuyu itam bu baax a baax Sidi Ba 30 386, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Daba Gueye ñaa, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mariam Tall, ah Mariam, sa tur bi neex na de, macha Allah. Nuyu itam Ahmadou Ndiaye, ah borom 977, maa ngi koy ziar, merci beaucoup. Ah Mbay Ndaw 60 64, jërëjëf. Amadou Demba Ndiaye, merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup. Ah Cheikh Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. El Hadj Sakho, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Valérie Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Tamsir Boubouka, merci beaucoup. Mame Sey Seck, merci beaucoup toi aussi. Aminata Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye, Eva Beauté, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana, sa tur bi dinaa ko changé. Mansour, yow xaaret xaw ma sant bi, bàyyi ma jàppale rek. Elzo Ndiaye, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ak El Hadj Ndiaye Lambaye, maa ngi lay nuyu yow itam. Lahat Diop, maa ngi koy ziar. Las Fuladu, maa ngi koy nuyu. Aïssatou Si, démb dégguma la, mbaa jàmm? Ah, ak itam ña nga xamante ne dañuy commentaire ay Abdou. Ah, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax mbokk yi, ndax itam nous sommes une famille. Ah, nous sommes une famille, ndeysaan. Nuyu itam bu baax a baax itam sëñ Habib Kebe, sëñ Thierno Ibrahima Dia ak yeneen kilifa itam yoo xam ne sax ñoom ngeen sax dañu may naan ah ñun bàyyi ñu ci ginnaaw rek tudd bi sax, ndeysaan, ñoom dañ koy xaw a kii, waaye rek c'est juste pour vous montrer que itam ni ngeen ñuy bàyyi xel, ñun itam noonu la leen di bàyyi xel. Mbokk yi, mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 mbaa 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Di leen fàttali itam nag lii di seen revue de presse ak faits divers nag, Xisaar Voyage moo ci ànd ak ñun. Ñoom itam fas yéene amal spécial umra ramadan, yóbbu leen ngeen dem ca Màkkatal Mukarrama, amal fa 15 fan yu mujj yi ci weeru koor gi, maanaam du 17 au 1er avril, waaw, du 17 mai, du 17 mars. Waaw, man koor gi ñëwagul may janaxe nii. Du 17 mars au 1er avril noonu la, yóbbu leen ci raw du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nañ fa dem waay. Ah, yóbbu leen itam tamit ngeen dem ca Màkkatal Mukarrama, amal fa ay ziyaar, ah wooree fa, jaam fa Yàlla ak ay guide yu baax a baax. Ñoom itam sax noonu tamit dañ leen di ànd itam yóbbu leen ci ay dalluwaay yu am solo, macha Allah. Mbokk yi, kon Xisaar Voyage, seet leen leen. Bu dee jigéen nga itam nag, am na ay yóbbal yu ñu lay jox, lu mel ni ay jilbaat yooyu sol, jox la ay sac, boo ñëwaatee ñu yóbbu la ci ay masseur, ñu massé la sa yaram. Loolu lépp daf ci am. Góor ñi itam seen armal ñoom ñoo leen ko yoral. Kon woo leen ci 78 178 34 34 mbaa 76 176 34 34, ah 78 176 34 34 wala 78 178 34 34, muy numéro waa Xisaar Voyage nga xamante ni ñoom ñoo ñu gunge ci émission bi. Mbokk yi itam tamit yéen itam bu dee am ngeen seen ay produits, seen petite et moyenne entreprise yi ngeen bëgg itam daal ñu fasale leen ko ànd ko yéen, mën ngeen jokkoo ak ñun, ñu def ci xéewal ci weeru koor bi incha Allah rabbi. Bu ko defee ñu jàppalante rek mbir mi gën a dox incha Allahu taala. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers. Rendez-vous suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.